Sëriñ bi nag àndoon ak ay bokkam, ginnaaw bu mu jotee ndigal ci kilifaam di Sëriñ Sidi, ñëw fii ci tool yi seet si ko, ànd ak Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Khadir, ànd ak Sëriñ Habibullahi moom Cheikh Mahamadul Fadal, ñëw jël seeni radu tàmbali liggéey bi. Sëriñ Abibu yëkkati woon kàddoom, waxoon ne nit ñi ak jinne ñi ñëpp a yaakaar Sëriñ Touba, te ñoom ñëpp la seen aajo war a faju. Kon maa ngi woo nit ñi, maa ngi woo jinne yi, ñu war fee ñëw ajuma le 10 décembre. Kero ba ñu fanaan si sëriñ bi, xam ngeen ne kenn ku ci nekk booy woote sëñ bi am na wet goo xam ne da nga ko bàyyi xel lool, muy wetu Kajoor gi. Ka fa nekk mooy Sëriñ Abdoul Karam moom Cheikh Abdoul Ahad. Sëriñ bi, sëñ Abdoul Karam daa am baat bu am solo bu mu wax. Daa wax ne fekke wu ma mag ñi, ca cërub mag ñi laa bëgg. Ña fekke woon mag ñi nag laay takk sama laxasaay liggéeyal leen, ndax maa am cërub mag ñi. Kon na ngeen ko ñaanal mu am ci cërub mag ñi. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñoo ne woon kenn du des, waaye ku ne xam na ne Serigne Cheikh Oumy moom Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké moom day daa wax ne sëñ Falloo ko jur, waaye sëñ Abdoul Ahad la miin, léppam sëñ Abdoul Ahad la. Mu ne sëñ Amsatu du ma yónni kenn, may ñëwal sama bopp, def sama dal, ànd koog yow ba liggéey bi jeex. Waaye ba muy ñëw sëriñ bi, xam ngeen ne ab otoom def na soog doomam ne ci, waaye yàqalu ko, dëpput, daa kon ne wéy ci liggéey bi. Ñooñee seen gaañu gaañu yi yàlla nekk ay médaille ci Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mbooloo mépp ñëw àndandoo nii toog, Sëriñ Amsatoo ngi nii toog, Sëriñ Abdou Samad borom atu murit moom Sëriñ Sohaybu, ku ne xam ngeen ne dégg ngeen déclaration bi mu def, yabal fi ak njabootam Sëriñ Mohamed, moo ànd ak taalibe yëpp ñu ñëw ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi. Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Khadir, Sëriñ Amsatu daa waxoon ne woote bi nag moom doomi sëñ Touba yëpp laa woo seeni buntu kër, waaye ñaar nag dama leen cee bàyyi xel, kër sëñ Abdou Khadir ak kër sëriñ Fallu, ndax koo xamul noo koy def nam la defa tax, te ñoom niñ ma def leer na, leer na àdduna bépp. Loolu moo tax ñu ngi nii toog ànd ko nag ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ànd ko ak seexi Serigne Touba yi kenn desut, Serigne Fallou Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawor ma nga nee toog, Serigne Mourtala Fall, Serigne Ngunda Fall, Serigne Fallou Fall moom sëñ Abdou Yacine, di seen ñoom ñëpp ñu ngi nii àndandoo, kenn desut, ñu ñëw ci liggéey bi fas ko yéene ànd ak Serigne bi. Seexi Serigne Touba yi benn seex bu jébbalu desoo ci, ñëpp a ñëw. Sëriñ bi kon liggéey baa ngi nii noppi na. Sëriñ bi liggéey baa ngi nii noppi na, waaye daa am ku ci am kaddu, waaye bi muy ñëw mu am lu mu wax, muy monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Abdou Lahad Ka daa wax ne man awma ci kaddu, ndax liggéey bi sëriñ Sidi sëñ Amsatu la koy liggéeyloo, te sëñ Sidi mennum sëñ Amsatu la doon déglu. Kon liggéey bi noppi na. Ku sëñ Amsatu bu waxee kàddoom wala ku mu waxloo kàddoom, loolu moo li fi andi woon mbooloo mi. Waaye sëriñ bi war ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax, ndax lii fi dajale doomu aadama yi jikko la. Dañoo wax sëriñ Touba teraangaam ji daj na àdduna bi, daj ñëpp, waaye boo mënee wooloo gor yëpp bàyyi seeni soxla, bàyyi seeni yitte, ñëw ànd ak yow ci naaj wii, te kenn ku ci nekk mënoo àgg fa ab dalam, na nga xam ne jikko la nga ànd ak doomu aadama yi. Kon yoon waa ngi nii. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko sa baay ne ko am nga yóbbal fëxal, waaye yow miit am nga yóbbal, ndax koo xam ne sa baay daa taxaw wax ndox naa la bis naka tey sama bopp ak sama lépp ci lu dut ak dog, na ko sëñ Fallou waxe woon, jaayante na ak Serigne Touba, jox ko sama alal, sama bakkan, sama njaboot, sama yëngutu ak sama dal, te noonu la ko sëñ Touba defe woon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yoon wi du yoonu pexe, du yoonu tappale, yoonu jëf la. Mbooleem ñi fi am ngërëmul yàlla danoo jëf, ku jëfut doo am dara. Serigne Touba mënut a jariñ ko jëfalul dara. Kon nag Serigne bi noo ngi nii di jaami Serigne Touba, di ay jaam-jaamaat, ñi fi ñëw ñëpp aajo lan yor ñu bëgg mu faju, te yërmande sëñ Touba ji képp leen fi andi. Yërmande joojee nag nañ dajeeg moom. Kon kaddu gaa ngi nii.
Sëñ Cheikh bi mooy kilifa jotaay bi.
Serigne Amsatou nee na moom du dindi lu yàlla def, Serigne Cheikh Oumy mooy kilifa jotaay bi.
Waaw, mooy suñu kilifa ñun ñëpp.
Nee na ñun ñëpp mooy sunu kilifa.
Moom nag dafa mel ni.
Moom nag dafa mel ne.
Sëñ Abdou Samad mii la jox ndigal.
Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou moom la jox ndigal.
Mu soññu taalibe yi.
Mu soññi taalibe yi.
Kon man awma lu ma ciy wax.
Nee na kon moom amut lu mu ciy wax.
Dama daan wax nit ñett rek la am.
Nee na da daan wax ne nit ñett rek la am.
Boppam.
Boppam.
Bokkam.
Bokkam.
Ak jëfam.
Ak.
Jëfam.
Ku man manal sa bopp.
Ku man manal sa bopp.
Soo tëlee say bokk manal la.
Soo tëlee say bokk manal la.
Soo dee sa jëf manal la.
Soo dee sa jëf manal la.
Kon lii.
Kon lii.
Sant naa ci Yàlla bu baax.
Sëriñ Amsatu nee na sant na ci Yàlla bu baax.
Ndax kenn nit du mat.
Ndax kenn nit du mat.
Waaye su la Yàlla bëggee matal.
Waaye su la Yàlla bëggee matal.
Da lay booleeg ñett.
Da lay booleeg ñett.
Loo koo xam ne.
Koo xam ne.
Loo xamul mu xamal la ko.
Loo xamut mu xamal la ko.
Loo mënul mënal la ko.
Loo mënut mu mënal la ko.
Loo amul mu amal la ko.
Loo amut mu amal la ko.
Loolu nag sant naa ci Yàlla bu baax.
Nee na loolu nag sant na ci Yàlla bu baax.
Boole maa rakk ju baax.
Boole na ma ak rakk ju baax.
Ak mag yu baax.
Ak mag yu baax.
Yoo xam ne la ma mën.
Loo xam ne lu ma mën.
Loo mënul.
Lu ma mënut.
Ñu mënal ma ko.
Ñu mënal ma ko.
Sëñ bi moom wutu ci wax ji.
Sëñ Seex Ummi mii moo ko wuutu ci wax ji de.
Wutu ma itam ci jëf ji sëñ Abdou Lakaram mii.
Sëñ Abdou Lakaram moo ma wuutu ci jëf ji.
Ndax mooy jëwriñu tool bi.
Ndax mooy jëwriñu tool bi.
Xam-xam bi sëñ Sidi mii wut na ma ci lu bari.
Xam-xam bi sëriñ Sidi wootu na ma ci lu bari.
Ndax moo ne ci jumaa ja.
Ndax moo ne ca jumaa ja.
Di xamle sëriñ bi.
Di xamle sëriñ bi.
Di wax li sëriñ bëgg.
Di wax li sëriñ bi bëgg.
Ñëpp di ko bëgg.
Ñëpp di ko dégg.
Kon man awma lu may wax.
Nee na kon moom amut lu muy wax.
Amul lu may sant.
Amut lu may sant.
Ndax kàddu gi.
Jox kàddu gi.
Seex Umee ko moom.
Seex Umee ko moom.
Te jox na ko sëñ bi.
Te jox na ko sëñ bi.
Jàmm dong laaj.
Nee na lim ciy seere rek moom sëñ Seex Ummi mooy sëñ Abdou Lakaram mii.
Man de soññ na ma.
Nee na yow de soññ nga ko de.
Ndax dafa ànd ak am mbooloo.
Nee na da ngaa ànd ak mbooloo.
Ñu teewe ko daaw.
Ñu teewe ko daaw.
Teewe ko ren.
Teewe ko ren.
Waaye ku jara fonk la di sëñ bi.
Waaye sëriñ bi nee na sëñ Abdou Lakaram ku jara fonk la.
Nit bu nekkee ci gox.
Nee na nit bu nekkee ci ak dox.
Ñu nangule ko nii.
Ñu nangule ko nii.
As gor la, ab jullit la, ku baax.
Nee na as gor a ngi nii, ab jullit a ngi nii, ku baax a ngi nii.
Ajjuma laa fi nekk ak moom ba léegi. Ajjuma laa fi nekk ak moom.
Nee na ajjuma la fi nekkoon ak moom.
Ba léegi.
Ba léegi.
Waaye.
Waaye.
Ñim àndal.
Ñim àndal.
Pas-pas bi ñu am.
Pas-pas bi ñu am.
La tax ñu am ko.
La tax ñu am ko.
Jikkoom.
Jikkooma.
Ku jara ñaanal la.
Ku jara ñaanal a ngi nii.
Te mooy jëwriñ tool yi nag.
Te nag kat mooy jëwriñu tool bi.
Kon sëñ Abdou Samad.
Bàyyi kenn.
Sëriñ bi daa wax ne kàddu cant gi mënee suta lim ñi fi nekk ñëpp tey bàyyi kenn.
Bu ñu demee ba dallu.
Bu ñu demee ba dallu.
Kenn ku ne xam nañ fa nga ne.
Kenn ku ne xam nañ fa nga ne.
Ak ñi ñëwoon.
Ak ña ñëwoon.
Dañu jot suñu cant.
Danañ leen jottali sunu cant.
Cant gi sax soxlawu leen ko.
Cant gi sax xam na ne soxlawu leen ko.
Dañ leen a woon ci sëñ Tuubaa.
Dañ leen a woowoon ci sëñ Touba.
Dañ leen a woo ngeen wusi ci sëñ Tuubaa.
Dañ leen a woo ci sëñ Touba ngeen wuy si ci sëñ Touba.
Mu liggéey loolu ci jox leen liggéey bi sëñ Tuubaa.
Ñu jox leen liggéeyub sëñ Touba.
Ngeen liggéey ko.
Ngeen liggéeyal sëñ Touba.
Sëñ Tuubaa yor seen pay.
Kon yéen sëñ Touba yor seenu pay.
May lim seeni tur amu ci njariñ.
May lim seeni tur amu ci njariñ.
Leen fi andi woon.
Li leen fi andi woon.
Te wóor ne am ngeen ko.
Te mu wóor ne am ngeen ko.
Moo am solo.
Moo am solo.
Wasalaam.
Sëriñ Amsatu nee na mi ngi leen di nuyu ci turu kilifaam sëriñ Sidi ak ci turu jëwriñu Seexul Xadim ci kaw suuf ak Seex Muhammadul Muntaqa. Ngeen jottil ay cant ak i ngërëm. Jiital ci cant yooyu nag bokki boppam yi di këri Seexul Xadim yëpp, genn kër desut. Kenn ku ne ñëw nga fi, yable nga fi, ànd nga ak moom ci bis bi ba woon ko ne bis bi ñoo ko bokk, liggéey bi it ñoo ko ànd. Xëy na nag mbooloo mu ne rek dana am ñu ci dooni jëwriñ ñoo xam ne boo santee ñëpp it dañ leen beral seen cantuk bopp. Tàmbalee ko ca njëlbéen ga ba nëgë ni sëriñ Abibu moom Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëriñ Sidi moo Cheikh Abdoul Khadir nii mu ko waxee. Waaye nag sëriñ Cheikh mii nga xam ne moom doomi Cheikh Abdoul Ahad la ci wet yëpp, ndax sëriñ Abdou rek ko saf, moom lay roy, moom la bëgg, te loolu da koy wane waxtu wu ne, di ko jëfee, di ko waxee. Kon nag sëriñ Amsatu, na nga sant Yàlla bu baax wéetoo. Nit mën naa mbooloo mu baree bari ba noppi wéet, waaye nag sa mbooloo mii ñëpp a ngi ci biir, bokk yaa ngi ci, seex yaa ngi ci, taalibe Sëñ Tuubaa yaa ngi ci. Kon nag loolu mooy wane ne loo ne ànd nga ci ak bokk yëpp yëpp yëpp, doo kenn ku ne ci yoon wi koo xam ne boo waxee ñee gàntu ñee nangu, déedéet. Yow loo ne ànd nga ci ak sa bokk yëpp. Loolu na leer tey jii, tey du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Bis bi wane na ko, taalibe yëpp a ngi fi, bokk yëpp a ngi fi. Kon nii ñu ànd ak yow ci liggéey bii, ni lañ ànd ak yow ci leneen lu mën a doon. Di jiital ci cant gi nag sëriñ Abdul Akram mi nga xam ne mënumaa ñàkk a tudd aw turam, ndax li ko waral lii ñu ci am ñëpp ci war a sant, waaye ñun waa kër sëriñ Souhaïbou ñoo ci war a ëpp cant, ndax moom ba muy am juróom-ñaari at la ko sëriñ Abdul Ahad jox sëriñ Souhaïbou, fa la yaroo. Nit nag kenn gënu caa mën a wax seere ku dul kam bokkal yaroondoo.
Man Yàlla dafa def mu tellement bëgg, tellement taq. Daanaka sama kër la dëkkoon. Bu jàngee ba noppi li ci ëpp moog sëñ Bass Abdul Xaadir ak ñeneen ñi, waaye moo ci gënoon ràññee ko. Waaye maa ngi seeree ne nii mu gonee woon ni la magee. Fa tabaarakallaahu, Yàlla bu ko cat dab, Yàlla bu mu ko lor. Ku koy ñaanal na nga ko ñaanal yàgg fi ak mucc. Waaye maa ngi xamle ne mës a teggi tànkam bii fa sëñ Tuubaa bëgg ab sëtam teg fa ab tànkam. Ci jub xocc, néewi wax, bari pëstéef, ñemeb coono, bëgg sëñ Tuubaa. Loolu laa xamoon ci moom kero bañ ko fa andee ba nii mu fa jógee ñëw belal ci loxol sëñ Sidi kilifaam. Yàlla dafa def sax mënumaa wax ci moom lu bari, ndax miin gi ma miin waajuram tax na kàddoom sax bu ma ko déggee daf ma yóbbu fu sari ba jataay ak moom lu yàgg sax mënu ma ko, ndax damay indi lu baree bari, dama fàttali lu bari sëñ Abdou. Waaye daal sëriñ bi, cantu mbooloo mépp mën nañ ne dañ koy teg ci sa loxo ndax yaay jëwriñ ji. Mbooloo mi nga àndal nag, Yàlla na leen sëñ Tuubaa beral loxo ba kenn ku ne ci ñoom yéeg ne sëñ Tuubaa defal na la loo xam ne sa ndey ak sa baay mënalu la ko, mënaloo ko sa bopp ci daraje sëñ Tuubaa. Ndax yow taxawaay ba sëñ Abdou Lahad taxawoon da nga koo taxawee. Dafa toog fii ci sama kanam boobu maa ngi ci kër ga muy ak màggal, mu wax ne ñett ñu bokk ndey ak baay, kii ñuul, kii xees, kii xeereer, nga bëgg a tam kii ne kii dañ koy nangam, kenn nga setal ko mënta ne. Nee na mooy murit, tijaan, xaadir. Loolee nag da nga koo dégg dund ko ba tax yow da ngaa tàllal sa loxo li sëñ Tuubaa ne wax ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa. Foofee nga tàllal sa loxo yow, tàllal loxo jullit yëpp, ndax sëñ Tuubaa li mu wax mooy njariñ yëpp mi ngi ko teg ci ku ma sopp. Te bokk ci moom nag, bokk ci moom nag taw féexi nit ki la, waaye du njàmbaar. Ku ko amin nga xam ne Yàllaa la tànn boole la ci, waaye du njàmbaar, du ay pexe. Ñàkk caa bokkit dug yafus. Kon ña ca bokkut taxul ñu bon. Kon ku ci bokkut te bëgg sëñ Tuubaa yi la sëñ bi séddale da nga ci am. Xam gi nga xam loolu nag moo tax nga tàllal sa loxo ñi ci bokkut te bëgg sëriñ bi. Ña ko umpale nag Yàlla noonu Yàlla musal ci seen lépp. Soxlawuñu leen sax wax. Waaye ñi bëgg sëñ Tuubaa daal fuñ mën a ne ak fuñ mën a bokk tàllal nga leen loxo, te ñoo ci njabootu sëñ Tuubaa lañ bokk. Sëñ Tuubaa dafa yaatal njabootam gépp ci jullit yëpp. Kon nag loolu maa ngi lay ci beral loxo bu baax a baax. Noonu daal ñun ñii say mag dañ lay sagoo, di la bége, di la bége, di ñaan nag ci daraje sëñ Tuubaa Yàlla kàttanal la, wéral la ba nga yàgg fi topp sa mag ji ni nga ko war a toppee. Waaye lii itam kama tuddiinu tuddaanu rek, kenn ku ne nii mu toppee sëñ Sidi, ni la ko Yàlla fayee nga toppee ko nii. Sëriñ Sidi it nii nga ko toppee sëñ Amsatu, noonu lañ ko fayee nam toppee woon waajuram bi. Ndax sëriñ Abdul Ahad da koo teel a jox sëñ Saliou, ne ko sa lépp ci sëñ Saliou la ne. Mës sa boole sëñ Saliou ak dara it. Lii ñu koy defal da ko daa defal sëñ Saliou, moo tax ñu di ko defal. Te noonee ma ko doon defal sëñ Saliou, bu bayee génne asaka teg ne la ca des lépp noonu la koy fabe jox sëñ Saliou, du ca laal dara. Waaye ba mu gisatu sëñ Saliou it, ku fi nekkal sëñ Tuubaa noonu la la koy defee ba ci Seex Mamadu Muntaxa mi. Dugub ji ak gerte gi bu ko kenn yéem, bu kenn defee ne kii ñu koy bayal da koy def ci compte. Bëggut ku ko wax, bëggut kenn yëg ko, ndax moom nit la koo xam ne li muy def Yàlla rek a tax. Waaye danaa seereel ñi nga xam ne nag mën nañoo ne ci àll ba di xool, ñu am luñ bàyyi xel. Sëñ si du lekk mbayam, du ci mos dara. Buñ bayee ba nag ba mu génne asakaam, bu dee dugub ji lu mu néew néew junney bërigo dana ko yëg sëñ Muntaxa mi. Te daana ko yëg ku fi nekkal sëñ Tuubaa, daana la ko yëg. La ca des buntu këri sëñ Tuubaa yi benn wu des da koy séddale kenn ku ne. Ku sëñ Tuubaa di sa waay jur sa waajur wu góor da nga amub cër, ku sëñ Tuubaa jur sa waajur wu jigéen da nga amub cër. Noonu la koy toppee ba mu jeex tàkk, mu dem jënd lu mu dunde. Kuy jëfee noonu nag war nañ laa mën a defal lu mel ni ndax yeyoo nga ko. Kon nag moom toppuñu ko ngir jox ko dara mu di ko lekk wala mu di ko denc. Dañ koy jox ngir mu yóbbu ko ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa tasaariwaat ko ci mbooloo yi, mbooloo yi jëriñoo ko. Loolu rek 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 la fi sëñ bi nekke. Kon kooku liggéeyal ko liggéeyal lislaam la. Kon ñoo ngi koy seereel ñëpp, di sant nag seex yëpp. Bu ma tuddee kii bàyyi kii dana am nu mu demee, waaye bu ñu demee ba ci yewi ko ba sëñ bi dana ko leeral. Waaye nag yoonu murid nag xanaa danañ may nag boo nee Seex Ibrahima rek mel ne dugal nga seex yëpp. Kon as Seex Ibrahima Fall njabootam gépp yóbbaale nañ njabootu maam Seex Ibra Sarr, yóbbaale nañ maam Adama Guèye, yóbbaale nañ Seex Ibrahima Sarr, Seex Amna Diop Almashari, yóbbaale nañ sëñ Masamba Diop, yóbbaale nañ képp Paxa, sëñ Mat Diop Paxa ak sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñëpp, sëñ Issa Dieng ak kuñ tudd kuñ tudd rek Seex Ibra yóbbaale na la. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen xamal ne nag sëñ Tuubaa mii ngeen doon liggéeyal Dafa ñemewut bor, dafa am pay. Kenn ku ne na nga seet sa bopp, pas-pas bi nga ñëwee fii ba keroog ngay dellu, feeg déwén da nga yëg bu wér a wér lu mu la jariñ, loo xam ne Sëñ Tuubaa la ko defal te bokkut ak lam lay fay ëllëg, ndax rus naa fay nit fii ci àddina. Lam waxoon borom Darou Mouhty ne ko loo gis ci àddina, loo gis ci àddina dafa mel ne ndab luñ doon duy ba muy tuuru, la cay tuuru moom ma gis Cerno, waaye man jomb naa, rus naa di fay nit ngir àddina. Yéen itam na ngeen xam ne xéewal gu ngeen gis tuuti la ci leen Sëñ Tuubaa dafay ëllëg, waaye day wéy di wéy ba àjjana. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.